Fere yi soxla nañ seen ndimbal, ndax waxtu dëgg jot na, nit ñi sonn nañ. Kenn mënu may jeex, fii laay waxe. Jàmbaaru njaaxu mi goobaru ñaari wet yi, bu nit ñi sàkku leer, ñuy sóonu ci biir lëndëm di diisoo ay pexe yu ñu luubale alalu réew mi, jëf ci ndaw ñi ak jeexital, ñuy njëkkal mbedd mi, jalgati kilifteef gi, ŋàññi askan wi, sampay xel, jéggi sànjaay mbëggeel. Ndaw yi topp ci pëlig mbambulaan, lab ca pëliga ndax ñàkk yaakaar. L'an 2000 dañ ñu doon woyal naan l'an 2000, l'an 2000, l'an 2000 atum naataange la. Ñi ëppoon yaakaar ci yooyu jamono jóge nañ fi. Ñuy yaakaar di yaakaar di yaakaar, bis bu set seen yaakaar di tas. Ñu koy xeex di ko xeex ba 2024, yaakaar ji nag doori ñëw. Ñoo ngi am yaakaar lool ci président Diomaye Diakhar Faye. Man mii xanaa xamoo la ni dama jëloon gaal gi war a dem mbëkk ma. Waaw, wala laa jaar man, ab wala wala la. Maa ngi juddoo Kër Momar Sarr, Feto ak Médina ñoo ma meññ. Ma jël gaal gi traversé fleuve. Waaye ba ma déggee ne président Diomaye Diakhar Faye jël na réew mi, dama wuññiku, ndax xam naa ni am naa yaakaar ci moom lool, ndax ndaw la yi. 100 fan la fi def, réew mi commencé suppi, ñëpp xam nañ. Gis nga nag, maanaam lu ne fan kenn du ko jeex. Lañ waxoon 100 fan lañ ci def, 100 fan mbir mi commencé suppi, ñu wàññi transport, wàññi dund. Keroog damaa xool gis ñu ne courant bi wàññi nañu, ndox mi ñu wàññi, nit ñi commencé am yaakaar, xol yi di feex, ñuy seen Sénégal di seqi jéego yi moom boppam. Loolu xel mu dal. Suñu yaay Aïda Mbodj, yaay Mimi, ñu ngi leen yóbbante ci njiit mi, ne leen ko yaakaar gi am ci moom bu mu yàq ko mukk. Ndaw yi ñoo xeex xare génn jàkkaarloog ñi fi nekk, ni leen jàm ay jàmbaar ngeen, waaye mënoo leen lay jàmbaar ngeen, jéem ngeen ba sonn, jéem tële du gàcce, fi ngeen yem yem leen foofu. Léegi nag at mi daa toll fa, jamono moo toll foo xam ne ndaw yi ñoo ko war a yor pour defar ko, jox nañ ko ndaw ñi. Léegi nag fi mu toll nag moom, ku yéeg ci garab, ku la sànni xeer nga gestu fayu yéegaat, doo yéeg. Moom oto bi moom buy klaxonné mu ki ci kanam lay klaxonné, waaye du klaxonné ki ci ginnaaw. Président jiitu na ba pare, bu mu faaleeti ñi ca gannaaw, ñoom Ibou Ndafa ak ñooñu, xam nga ñu may wax. Maa ba waaw, maa mbir mi tollootul foofu. Nañ avancé jëm ci kanam, incha Allah rabbi, la ca kanam réew li bët. Yàlla na Sénégal am beneen xar kanam, Sénégal jëm ci kanam. Nam naa ci yaakaar, ndax gis naa ay jeunes yu dynamique. Xam naa koo xam ne mu ngi tudd V Thiam, di directeur CEFAS, nekk responsable boo xam ne li muy créé ci ay employé ak ay étudiants, li mu leen di defar kenn xamul nu mu toll. Ay Seex Baara yi ñii ñëpp nekk ci ginnaaw président Diomaye. Yaa xëy mu laan may leen ñu may leen 200 200 suur ba xam 100 fan lañ def. Xaaral ñu def 200 fan, nga xool ba xam Sénégal immigré yi di yaakaar naa ñu ñoom ñëpp ñu toppaat yoon bi ñibbisiwaat fii naan l'an 2000, l'an 2000, l'an 2000 atum naataange 2000, l'an 2000, l'an 2000, l'an 2000 atum naataange.
Bravo, on applaudit très fort Niankou. Voilà, jërëjëf Niankou. Jërëjëf. Vraiment, c'est très très apprécié. Jërëjëf Niankou. Mu ne ma téye micro bi. On y va.
Président Diomaye. Ah si dañ koy def ba beneen yoon.
Fantastique, fantastique. Bravo. Et puis, Niankou est dans la. Al-Ousseynou, merci beaucoup. Al-Ousseynou est au diapason des choses. Hein. Il a mis Niankou déjà dans la plateforme. Tu as un rôle à jouer dans la sensibilisation. Merci beaucoup, Niankou. Jërëjëf.